Rahimi ku dul Yàlla doo ku mu tànn doo yéeme. Ibnu Abdallahi ak Aminata la tànn, moom it mu tànnaat baayu Moominatu, muslimatu moominatu maskuratu. Kay leen baayoo moo di baayu Xadijatu. Dikkati naa naan la Mbàkke jërëjëfate, tey jéggalu weddi ndax damay kuti. Doy loola tax mënu ma jekki di werd, di la santay sama werd te koy bind. Fu ma yendu mbaa ma fanaan bind, di la sant di la tagg yaa jara bind. Duma tay duma sonn nde jar nga ko, kuréer ba ñëw ci yow nga gindi ko. Sa yërmande daa yaatu ba jaaxal jinne, yéemi doomu aadama yi ñoo raw jinne. Malaaka yaa lay seere ni yow kenn nga, buur bi nga doon kennal te lu mu def bëgg nga. Yoneen nga doon bëggee te daa ko way itam, mu daan la sotti mayam te daan la kañitam. Ba buur bi ne malaaka yi ñu sant la, la ci yoneen yi topp ku ñëwit sant la. Ñawoon wiir wiir ak ñawoon ca baafale, ñëpp la doon sant ak waa Libreville. Saxbaan baa ngi tàggoo te yégle Ramadan, sa weeru bopp bi nga fonkay Ramadan. Manaan la balay xat na nga ma xaañ, xam nga ma xam ci weeru wii nga ma war a xaañ. Na dal ci sama bopp te bu mu dal nang, na ni rajax ba bopp bi toj ndax yaay bank. Bu bi bëccëg ak guddi subaak ngoon, ku indi seek nga fay ko ci kun fayekoon. Man sama sek bi ma bind boo ma fayee, danaa mën a tiitaru te duma ko fowee. Ndax bu matee li ma mëbët day yaatu, te kon danaa mën a defaru lu yaatu. Dëkkee sant te koy mujjee moom laay def, muy sama gàllaay sant la rekk laa def.
Dakarinstant@gmail.com.
Gannaaw bi nga xamante ne li nga xam ne tey moo nga woote woon fi nga xamante ni moo di Théâtre National Daniel Sorano, deuxième édition, sant delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Macha Allah, ñëpp buy si la, macha Allah, salle bi fees, nga def prestation yu am solo. Dama lay bàyyi ak àdduna rek nga waxtaan ak ñoom.
Waaw, di am mbégte bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu nu nuyoo képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, wax dëgg Yàlla, kàddu yi kàddu cant lay doon ak itam kàddu mbégte. Li ko sabab mooy woote kenn wuy si la rek dafa jafe. Kon nag bu Yàlla defee nga woote, li ëpp ci ñi nga am kenn ku ci nekk dagg ay yiteem teew, moo xam ci bokk yi, moo xam ci bokki taalibe yi, moo xam ci xarit yi, moo xam ci soppe yi, ak ci ñi nga xam ne sax amaana danoo dégg rek dagg seen ay yitte ñëw. Kenn ku ci nekk rek maanaam ëmbal nañ la mbégte ak itam cofeel goo xam ne am nañ ko ci sunu diggante ak yow. Moo tax kàddu yi moom kàddu yi cant lay doon rek, di remercier képp koo xamante ni teew nga fi. Waaye yéen itam ñu di leen bégee, di leen gërëm, ndax itam wax dëgg Yàlla taxawu ngeen nu ci bis bi ngir jottali ko bokk yi nga xam ne amoon nañu yéene teewee ko te mënuñu ko. Kon nag bu Yàlla defee ngeen dagg yitte yëpp ñëw ànd ci ak ñun, loolu sunu mbégte lay doon. Waaw, yow Aïssatou, yow moom ni ma ko waxee sànq rek, waaw, moom da nga bokk ci ñuy yaatal ci ñun ñi nga xam ne dañuy nab nabi amaana ci ku tedd ki ak fu ci waay di yëngoo rek, événement yi muy am yéen a ngi ñëw ci ànd ak ñoom ngir itam ñi nga xam ne mënuñu koo teewee ñu di ci bàyyi xel. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax.
Mu nekkoon ki nga xamante ni moo di Fallou, donc def prestation bu am solo, di ko ñaanal lépp loo xamante ne rek def na ci bés bi, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, ñu koy dégg fu ne, te incha Allah bu déwénee ou bien dans peu de temps ñu dem fi nga xamante ni moo di Grand Théâtre. Sëñ Fallou, ñu bàyyi rek incha Allah, ñu bàyyi la nga daloon, ndax xam naa ni sonne nga lool, macha Allah, jërëjëf.